Yàlla sunu borom bi mu wàccee alquran ba noppi, am na ca lu mu jukki boolewu ko ci kaamil bi, maa mu denc ca kaw. Ndax xam ni génération yiy ñëw bu mujj ñëw rekk gën a doyadi. La taxoon mu ni sunu boroom dana yónni Jibril ci mujj jamono, li fi Yàlla am yépp mu ramassé ko delloo ci kaw. Dana fi jële dëgg, dana fi jële julli, dana fi jële alquran, jël yépp yóbbu. Waaw. Et pourtant du tere ngay gis téere bi, kaamil bi mu ngi fi, mais alquran dem na. Boobu it ngeen jàpp ko bu baax, di yore kaamil bi fekk alquran ci boppam dem na, di sëgg di siggi te fekk julli moom dem na. Di tooyal say cër tudde ko njàpp te fekk njàpp ci boppam dem na. Loolu mooy tax boo xoolee inna hada la fi suxufi al ula, xëy na suxuf Ibrahima wa Muusa la jot a tudd, mais suxuful ula am na ci yu mu amoon yéene wàcc ko, mais dem ba xam ni yi jot a wàcc negam ñoo serviretul, kon yeneen du ma ta wax. Ñu nga ca dépôt ba, boo visité dépôt ba di nga dem ñu di la ko muril benn par benn. Moo tax foofa ci li ñuy jàngale al waqtul maalum amu fa, al maqaamul maalum rek moo fa am. Waaw, boobu nag kenn du ko wax ci pénc yu mel ni sunu bos yi, ndax ñi mën a nax nit ñi dañu bare. Mais xam nga ni moos ki julli tàkkusaan ci fajar te am yoolu tàkkusaan, kooku dof xaju ci. Wa salli salaat al asri min awwal al fajri, parce que kenn tënk ko ci al waqtul maalum, ñu ngi ko tënk ci al maqaamul maalum. Moo tax jàkka ja la jullee, ilimaani jàkka ja moo la jiite, mais est-ce que jàkka ja wax na la ni d'accord na?
Diwey ilimaani jàkka ji, mais est-ce que jàkka ji wax na la ni d'accord na? Ndax ilimaan dëgg jàkkaa mujj ci farataam. Wa id ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qaala inni jaa'iluka linnaasi imaman. Qaala wa min durriyati qaal la yanaalu ahdiya alzalimin.